Ngom, Ngom, Ngom.
Serigne Bassirou moom Serigne Abdou Khadre. Fi mu nekk nii nag, njiitu réew mi ci boppam moo ko sëriñ bi ñu ngi jëmbat garab gi nga xam ne moo doon mango gi nga xam ne tey jii moom moo waral bés bi ñu dajale ci dëkk bu tedd bi di Touba, mu doon bés bi nga xam ne itam moo doon bésu njëmbatum garab gi. Kon njiitu réew mi lañ gis noonu mu téye garab gi, ñi mu àndal itam ñu jàppale ko ñu jëmbat garab gi ba li nga xam ne itam moo doon yaakaar jiñ ci am itam dara bañ cee yàkkee ko. Njiitu réew moo jàppal noonu boppam peel bi ngir mën a liggéey bi nga xam ne itam liggéey bu ñuy def la saa su ñuy jëmbat garab, di jël tam suuf sañ ca gase di ko ca delloo ca kan ma nga xam ne itam moom la ñu gas foofee ngir mën caa jëmbat garab gi. Kon nag peel baa ngi noonu, garab gaa ngi noonu, kan maa ngi noonu, nañu koy itam suulee ngi noonu, ngir lépp loo xam ne itam moo doon la koy màndargaal rek mu doon lu ñuy wattu, di ko sàmm, di ko roose ak itam di ko toppatoo ba lii nga xam ne itam moo doon yaakaar jiñ ci am dara bañ cee yàkkeeku. Garab gi nag moom xam naa ne garabu kilifa la, kilifa lay doon, ndax kilifa yi nga xam itam ñoom ñoo ko téye ci seen itam loxo yu tedd yi daal di itam barkeelu ci liggéey bi. Am itam ñaan goo xam ne nag da cee jiitu, ñaan googu ngir mën a lépp loo xam ne ni itam moo doon la koy barkeelal, la koy dundal, la koy suuxat, mu bañ a doon ndox mi rek, bañ a doon suuf sax, waaye ñaan nga xam itam suñu borom moo ñuy sàkk itam ngir ñu koy ñaan, ndax moom moo sàkk ku koy ñaan itam bëgg kuy toroxlu itam di xam ne garab gi ñu jëmbat tey jii bu jebbee, bu saxee, bu itam naatee suñu borom la, bu itam amee meññeent suñu borom la, bu amee ker suñu borom la, buñ ci keppaaroo suñu borom la. Ñi nga xam ne itam ñoo doon jaam ñi ko def nag wàkkil suñu borom rek ngir xam ne suñu borom moo bind garab gi, bind jaam ñi, te itam muy borom garab gi, di borom jaam ñi, di borom dundee fi, di borom itam lépp loo xam ne itam moom la sàkk. Kon nag bu ñu sàkkee sàkk garab gi te itam mënuñoo dem te ànduñoo garab gi, te garab gi itam mënut a dem te àndul ak ñun. Kon loolu moo waral itam ñu mën a gën a mën a sàmm garab gi rek, gën koo mën a suuxat, gën ko itam mën a daanaka darajaal ñi nga xam ne noonu la ko suñu borom fonke. Naam doomu aadama la gën a fonk, waaye nag lim bind itam bari na te bokk na ci garab, te ku xam garab itam na muy jariñe doomu aadama ak itam la koy jar doomu aadama war a mën a sàmme, war koo mën a wattoo, ndax la mu doon bindee ko suñu borom. Kon loolu ku ci am jàngat boobu rek di nga gën a bàyyi xel ci garab gi. Garab gi nag mi ngi noonu, daanaka jëmbat nañu ko, teg nañ ko fi ñu ko war a teg, ñaan nañ ci, am nañ ci yaakaar, Yàlla bu yaakaar jooju yàkkeeku. Dégg nañ itam kàddu yi nga xam ne moo tukkee ci Serigne Bassirou moom Serigne Abdoul Khadre, fàttali ne Serigne bu mag bi fonk woon garab, fàttali itam ne Serigne Mamadou Moustapha mi nga xam ne moo fi njëkk a toog toogaay Serigne bi fonke woon garab, fàttali itam ne Serigne Abdoul Ahad itam Yàlla suñu borom yokk ay leeram fonke woon garab, waaye fàttali itam li nga xam ne nii moom moo doon suñu borom mi sàkk jaam yi, sàkk garab yi, te garab doon ab jaamam, ab jaamam itam di ko jëmbat noonee mu fonke garab ak nañ ko war a mën a warmaale, nañ ko war a mën a itam joxe cër bi nga xam ne moom la ko suñu borom jox. Ndax loolu yëpp dafay bokk ci gën a xam itam dayoo suñu borom, gën a itam bàyyi xel li nga xam ne ni moo doon sañ-sañu suñu borom. Garab gi nag ñu ngi koy daanaka indil tableau bi nga xam ne mooy mandargaal ne nii nii la ñu ko jëmbatee, mu nekk lañ ca bind turu garab gi, mu doon mango gi ñu ca bind, bind ko ci wàllu tubaab, wax itam njaboot ga mu bokk mu doon famille am, wax itam ki nga xam ne moom moo ko jëmbat di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, kañ la ko jëmbat, mu doon itam 4 fan ci weer wi ñu nekk nii, ak fi mu ko jëmbatee itam ci dëkk bi, ak la nga xam ne itam moom moo doon itam jamono yam ko jëmbatee. Loolu yëpp kon garab gi day am carte d'identité am, lii moom moo doon identité garab gi, njabootam ak fa nga xam ne itam noonu lañ ko taxawale. Loolee nag ci agenda njiitu réew mi ak itam ci chronologie événement yi fi war a am, nañu war a toftale loole gannaaw ba ñu ñaanee, gannaaw kàddu porte parole bi, ñu jëmbat garab gi itam. Incha Allah nes tuuti dina am kàddu yoo xam ne nii dina tukkee ci njiitu réew mi moom président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ci li nga xam ne itam moom moo doon ité ji ak tolluwaay ak taxawaay bi. Loolu nes tuuti lay doon incha Allah. Kenn fi nag ñoom garab gaa ngi noonu, kilifa yaa ngi noonu, kàddu gaa ngi noonu. Nes tuuti rek ni ko ki fi nga xam ne moom la sëriñ bi yebal, mu doon itam Sëriñ Bassirou moom Sëriñ Abdou Khadre, ki nga xam ne moo doon
Monsieur le président de la République
njiitu réew mi di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, dina dem ni ci pupitre bi am kàddu yoo xam ne itam dina ko yëkkati.